Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Tey Amadia day làmb. Gis ngeen Ama ngi noonu di génne rek. Génne na benn benn këll def ci xorom ak nen. Gis ngeen ko ni lépp loo xamante ni buñ ko defee am ndam rek, ñoom tayaluñu ko, matale nañu lépp, matale nañu lépp. Ba tey staff baa ngi nii di dugg ak a génn, nekk ci ginnaaw Amadia, lépp pour dooleel ko pour am ndam, lépp pour jàppale ko pour mu am ndam. Gis ngeen ko, ndeysaan. Dëgg la, dëgg la, dëgg la, ndeysaan. Waaw, mbër maa ngi waaj a génn, ndeysaan. Amadia ngi noonu. Oh, Amadia ngi jooy, Amadia ngi jooy, émotion la. Xam nga ne lii rëy na, lii rëy na, lii rëy na. Ñu arrière, ñu arrière. Dafa daw yaram parce que yombul, yombul, ndeysaan. Sama xobee ngi jooy. Oh, dana ko bul jooy, bul jooy. Amadia ngi noonu, ndeysaan. Amadia ngi noonu, ndeysaan. Amadia ngi noonu. Gaa yëpp nañu ko, yëpp nañu ko. Nee nañ ko boo demee defal jàmm, boo demee waneel fit, boo demee waneel jom. Amadia ngi jooy. Ndeysaan, Amadia ngi jooy, Amadia ngi jooy, ndeysaan. Li dafa daw yaram, li daa daw yaram. Am mi ngi koy defal. Ama ngi noonu moom ak Amadia.
Pusal ni waaj waay, ñëw leen gaan, eh gaan.
Daa metti, li dafa daw yaram. Mais it nee nañu ko garaawul, demal, ñu ngi sa ginnaaw. Seen xale yaa ngi noonu. Amadia ngi noonu di waaj a génn. Gis ngeen ni buntu kër gi fees na de. Gis ngeen ko, waa Yëmbal ñëpp génn nañu. Ndeysaan, Ama ngi noonu di wax ak moom. Boy, génn leen ni. Ndeysaan, ndeysaan, dégg ngeen loolu, dégg ngeen loolu. Ama Dia ah, mi ngi koy sang. Ama Dia di jooy. Ama Dia ngi noonu.
Ah, mi ngi koy sang boobu ba léegi. Ndeysaan, mais Ama Dia émotion bee ko jàpp, mi ngi jooy rek. Ndeysaan, gars yi nee nañu ko ndam rek, doo wéet benn yoon, ñu ngi sa ginnaaw. Waaye Yëmbal ñëpp génn na, ñëpp ñu ngi si ginnaawam. Waaw, Yëmbal dëkk la. Gars yi nee nañ Yëmbal am na imam, am na Bilal. Sama xamee ngi noonu. Ama Dia ngi noonu di waaj a génn. Ama Dia, bàyyi, bàyyil jooy. Jom la rek, lii jom la, jooy jom la. Ndeysaan, jooy jom la, jooy jom. Ndeysaan, Ama Dia ngi noonu. Ama Dia ne la libéré naa leen ngi noonu. Toj na. Ndeysaan, mu ngi ñaan. Ama Dia ngi noonu. Mi ngi jë. Ndeysaan, ama ngi wax ak moom. Nee na ko àndal ak sa xel. Gis ngeen ko noonu. Ama Dia, Ama Dia, Ama Dia noonu.
Si kanam, si kanam, Yàlla baax.
Dégg ngeen ko, Ama Dia. Xale yaa ngi noonu di ko wa. Ndeysaan, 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 waaye Yëmbal a ngi noonu nar ko gunge. Ama nii ma leen ndam li kaddu Ama Dia. Ndeysaan, xaaral ma def nii. Gis ngeen Ama Dia. Mbër yaa ngi. Ah, yo la ilaha illallah, ñëpp génn nañu. Xale Ama Dia, Ama Dia noonu, Ama Dia. Oh, waa kon gars yi, gis ngeen lii moo amoon fii ci kër Ama Dia ci départ am bi. Léegi dañ leen di bàyyi li nga xamante ni moom moo ci def mooy ci stade, incha Allah ñu jëlal leen li nga xamante ni moom mooy combat bi ak lépp lo ay waxtu yu néew, incha Allah. Jaay jëf.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.